Mu dal ci màggalu ren. Jërëjëf.
Merci. Yaakaar naa sëñ Ousmane waxal na comité d'organisation bi yëpp. Ñu ngi sant bu baax sëriñ Ousmane ci kaddu yi ak ci seede yi ak ci tamit laaj yi ak ci analyse yi, ndax loolu mooy doxal liggéey bi. Xool li gën a mën a, li ñu gën a mën a defar wala lu ñu gën a mën a améliorer ci fànn bu mu munti doon, ñu boole ñu bokk ko waxtaan. Xam naa ci wàllu assainissement bi ci jiitu mooy Serigne Ousmane wax na ni liggéey yi ñu bañ a bàyyi ba nawet wala mu sës ci màggal gi. Dinaa jox Pedre kaddu, mais xam naa man li ma ci xam rek loolu, ndax lu ma fekkee la tamit mën naa ci seede. Xam naa ci wàllu assainissement am na benn point bu ci le ministre de l'eau et de l'assainissement di def en conseil des ministres. Man yore naa fi plan Orsec su ma juumul ñetti yoon, mais bu ñu defee plan Orsec bi ba mu jeex, dañ koy évaluer. Bu ñu ko évaluer, xool gox bu nekk lan lañ fa war a def ci liggéey. Bu ñu ci waxtaanee ak le ministre de l'eau et de l'assainissement sous la coordination du premier ministre, dañuy war a dérouler programme yooyu nga xamul bokkul ak programme d'urgence, parce que même lii ñuy def nii ci màggal gi, pour yéwénal màggal gi la. Dañuy ànd ak yow d'accord ci analyse u lii, te loolu d'ailleurs ci la état bi nekk, mooy li nga xamante ni moom moo war a saafara mbir. Du lu ñuy def dans l'urgence, du lu ñuy def ci lu jàmp, dañ koy def ak teefu bakken. Loolu moo tax yaakaar naa am nay programme mu 20 et quelques milliards bi concerné assainissement Touba, du programme d'urgence, du bokk ak Orsec wala mesure yu jàmp yi ñu war a jël ci màggal gi. Mais loolu mun nga ko leeral, mais aussi nga tontu ci li sëñ Ousmane wax, parce que analyse bi mu wax mooy day seetlu. Deuxième point bi mooy seetlu na ni, te loolu it dëgg la, dafa am sax olof nu mu koy léeboo, yaakaar naa day wax ni buy taw kenn du fobeere. Buy taw am na liggéey yoo xam ne boo koy def ci biir taw du feeñ. Kon xañ na taw bi lu Yàlla indi la, muy Sénégal wala biti réew, dañuy gis léeg-léeg bu yeggee yenn dayo yi, même réew yi lu ñu bëri bëri doole duñ ci am saafara, duñ ci am pexe. Waaye du tee liy warugaru état mooy dem kéem kattan ngir mën a oyofal dundinu doomu aadama yi nekk ca gox boobu, rawatina nag bu dee màggalu Tuuba, ni ma ko leeralee ci tàmbali bi, ay nit ñu bari lim boo xam ni gisuñu fenn fu muy daje wala néew na fu ñu ko njortee sax ci àdduna. Kon jaadu na taxawaay bi ci war yëpp, njiitu réew mi, son excellence monsieur le président de la république Macky Sall, jox ñu ko ngir ñu mën koo taxawee. Kon Pedre, nga tontu ci question yi Serigne Ousmane laaj.
Voilà, merci monsieur le ministre. Merci monsieur le ministre. Waaw, comme ni nga ko waxee, en fait ñun programme bu ñuy dérouler, c'est des programmes structurants. Comme ni nga ko waxee, dañ koy xayma ba pare jaar ci fi ñu war a jaar, passation de marché ba ñu ngi un programme de 22 milliards. Mais boo xoolee ce programme là, ñu ngi ko jëlee ci ce qu'on appelle le plan directeur d'assainissement de drainage des eaux pluviales de Touba. Mu nekk ci ñetti phase. Première phase bi déroulé nañ ko dans les années 2013, mooy premier, mooy bi ñu amoon première inondation yi. Deuxième phase bi ci lañ nekk ni, am na troisième phase. Deuxième phase bi nag, c'est autour de 22 milliards. 22 milliards yooyu dañ ko xayma ci ay bassins versants. Il y a à peu près 9 kilomètres de dalo yoo xam ni maintenant dañ ko war def ci kii bi. Xam nga 9 kilomètres de dalo, liggéey bi ñu ngi ko xayma ci 18 mois, te commencé nañ ko depuis 2022. Incha Allah d'ici décembre la liggéey bi jeex. Même c'est que même bu taw bi ñëwee, on est obligé, mënuñu taxaw, parce que am nañ technique yoo xam ni am na partie liggéey boo xam ni am nañ possibilité pour def ko ci loolu lañ def. Mais liggéey bi dañ ko xayma ci 22 mois la war a durer, et incha Allah fin d'année 2023 la ñuy jeexal liggéey bi nga xam ne moom moo toll ci 22 milliards yi loolu. Mais indépendamment de ça aussi, xam nga buy am y a ce qu'on appelle des mesures maintenant conservatoires yu ñuy dérouler. Bu fekkee liggéey da nga koy def te mu wóor ne taw baa ngi ñëw doo eggali, dafa am ay mesures conservatoires yoo xam ne moom la ñuy jël. Yooyu nag, mesures yooyu, comme ni ñu def Ngélémou, xam nañu liggéey bi ñi ngi koy def foofu, dafa laajoon d'abord ñu fay ay impenses, parce que dafa am bassin bu mag bu 2 hectares bu ñu fa war a def une station de pompage. Impenses yi, temps yi lañ ko fay, bu ñu paree pour ñu mën a démolir pour commencer bassin bi. Mais comme que loolu, le temps que ñu koy dérouler, def évaluation bi, dafay gars yi Du fekk taw bi dugg na ci. Moo tax ñu def ci ay mesures conservatoires, teg fa benn conduite sur 7 kilomètres 200, teg fa des pompes de 1500 mètres cubes heure, ba pare xàll fa ay yoon bu ndox mi mën a ñëw foofu, ñu mën ko yóbbu Kër Cap en attendant ñu finaliser liggéey bi. Loolu mooy kii bi. Donc y a une phase structurante, il y a aussi des mesures conservatoires. En tout cas, ñaar yëpp la ñuy boole. Mais incha Allah, liggéey bi nga xam ne jóor na ci 22 milliards yi, fin d'année bi la ñuy terminer liggéey bi, bu neexee Yàlla. Voilà, monsieur.
Merci beaucoup. Après, su dee si Ousmane am na si yeneen leerlu tamit, dina ko mun leerlu, incha Allah. Alors, ci wàllu ndox mi tamit, sëñ Ousmane wax na ko, am na ay jéego yu rëy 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 yu si am ren, waaye am na lu mu ci seetlu. OFOR seetlu na ni am na ay robinet ci yenn gox yu ubbiwul, ba Serigne Cheikh Bass mi ngi may wax ni sax këram ci la bokk fan yi, pour dëggal li Serigne Ousmane di wax. Kon mu leeral ñu, OFOR leeral ñu lan moo waral loolu ak lan moo ci ay saafara.
Merci, monsieur.